Dikkati naa loo ci mënti dégg it, courant bi cher na ba jéggi dayo. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne kay ngéem bu ba dëgër moom la ñoo lànk daal di nekkee ci réew mi. Geetaru nañu takk seeni daal la fas yéene ñaabar ñaabar yi songu kay Senelec ci woyefal gi nga xam ne cher na. Ñoo lànk naan duñ ca yem de e dund gi nga xam ne cher na ci réew mi, lii dañ koy songu de. Yéen kaay bi naan maan ña ngay alerter opinion nationale ak internationale bi. Benn ña nga naan woyefal bi woyefatul te dëgg-dëgg Habib Sy moo ko dëggal naan askan wi ci boppam wax nañ dëgg. Moo tax collectif bi naan lii ñu teg sénégalais yi EDS ci soobu ba jeex nag, fas ko yéene doxub ñaxtu 17 ci weeru octobre gii lay am nay leer. Waxtu woowu yéene kaay bi naan man ma ngay sàkko ay encouragement de ci responsable bi nga xam ne e moo butti scandale bi, wane deal yi ak prise illégale d'intérêt yi nga xam ne ma nga am nag ca Sénélec. Waxtu woowu L'évidence yéene kaay naan man aar sunu moomeel e ma nga soob loxo moom ca campagne bi nga xam ne moo am ci njaayum gerte mi. Yéene kaay bi naan man point de collecte yi dikkaat na, aar sunu moomeel dikkaat na. Ña ngay naqarlu bu baax a baax liberté gi nga xam ne ña ngi ko foqar ñi nag ci borom gerte yi, ci sañ-sañ gi ñu mën a am ci jaay fa leen saf. Booba yéene kaay bi naan man askan wi lu ñu xiif xiif nan jàpp ne xiif gi daal aslëf nañ ko feggal navire yu mag yi nga xam ne e ñi ngi ba tey suñu wax di def loo xam ni maar day taali daal. Ma nga naan man napp gi ak jafe-jafey licence, ku jàpp ne jeex na ci réew mi, ma ni la yaa ngi gént de, mësta jeex, mi ngi ci réew mi ba tey di dox di daagu. Booba Turbine yéen kaay naan maan réew mi moo tàqali koowu la ki jafe-jafe 2 at gannaaw bi nga xam ne jébbal nañ ay millions aftu. Ñoom transporteurs yi nekk ca Ziguinchor e mer nan ba futu, ña ngay sàkku ñu jébbal leen seeni bus. Booba L'Observateur ma nga xëyee nag ci bor bi, borub Sénégal bi nga xam ne fi mu ne moo ri tambale réew mi. Yéen kaay bi naan maan moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma nga soobu nag ci xeex goo xam ne maar day taali leeral la daal. Sall nga bëgg nag nit ñi gindiku ci bor boo xam ne ña ngi ko koy tuumaal moo gouvernement am de, fas yéene leeral lépp loo xam ne yàq na yàqee deram ak derug régime am. Mobiliser na ay cabinet avocat yoo xam ne ña nga bàyyeekoo ay réew yu safantikoo, bokk na ci ay sénégalais. Moom Sall nga dajale ay expert financier yoo xam ne ña nga roofu nag ci ginnaaw bâtonnier bii di maître Pierre Olivier Sur. Avocat mi nag ni ki démb jébbal nañ ñaari courrier ay institution yoo xam ne yu dëgër këcc la ci nguuru Sénégal, benn bi bu ministère des finances ak bu budget bu Cheikh Diba la, ba ca des bu président bu Cour des comptes la Mamadou Faye. Ca deuxième document ba moom daal dinañu fay anticiper la nga xam ne mooy document bu IGF ba nga xam ne daanaka dina recéler ay information yu sensible. Ci noonee ña ngay sàkku ca Cour des comptes mu confirmer dëgg-dëgg rigueur ak régularité bi nga xam ne moo laal procédure ba. Booba Le Quotidien ma nga naan maan moom premier ministre Ousmane Sonko daal dalati na ci FMI, ma nga naan nekkul nag ak déggoo ci 1 milliard bu toftal 800 million dollar moo mën a régler dëgg-dëgg jafe-jafey sénégalais yi.